Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu.
Salaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen seen chaîne leader bi nga xamante ni si tubaar fa kàlla mooy chaîne bu mag bi, chaîne bu dijj bi, chaîne bu ponkal bi, chaîne bu pata bi, chaîne bi nga xam ne moo dajale kàkk yeeg kirinkong kàkk yi. Macha Allah, nga xam ne daal tey ñi ngi ci opération tabaski, ñi ngi fii ci Sacré Cœur 3, bergerie Alhamdulilah bu Siré Diakité. Ñu fas yéene dugg ci biir bergerie bi nag, wan leen li nga xamante ni si moo fi nekk.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Comme niñ leen ko waxee, téléspectateur Ladoum TV, ba léegi fii ci Amitié 3, tubaar fakàlla, bergerie Alhamdulilah. Bu ngeen xoolee opération tabaski, ñu def bâche bu rafet, macha Allah. Xar yaa ngi nii à gogo, xar yi rafet nañu, xar yi suur nañu, xar yi am nañu macération. Tey tamit ku ci bëgg dugg, bëgg changer beneen sang boo xamante ni si war nga ko mën a liggéeyee sa biir gétt tamit, bergerie ba xar yaa ngi nii, tubaar fakàlla, xar yu am macération, xar yu am TP, am poids, macha Allah. Ku bëgg rek boo ñëwee fii Sacré Cœur 3 la ñu nekk, opération tabaski ak bergerie Alhamdulilah Siré Diakité. Ñu ngi taxaw ak le grand champion, borom tengaade bi, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk éleveurs yi ak mbokku téléspectateur Ladoum TV yi ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Birane Naar.
Borom tengaade bi. Tey Birane, ñu fekk leen fii ci Sacré Cœur 3, ndax ñu ngi leen daan fekk fële ci kaw. Xam naa tamit ak travaux yeeg affaire yi moo tax ren ngeen ñëw fii. Naka ngeen gisee habitation bi fii, ni ngeen ñëwee, installation bi fii?
Dëgg la, habitation bi fii maanaam dañoo def nouvelle installation, maanaam nekkul fii lañ daan exposé, dañ doon exposé fële ca Grand Dakar, cinéma El Mansour. Mais léegi par rapport ak travaux yeeg yooyu noonu moo tax léegi ñu ñëw fii ci Amitié, daal fii lijjanti place, installé wu fii.
Diggante bi fële ak fii, ban moo gën a neex?
Waaw, dëgg la, kon de nit ñi fi ñu la daan gën a xamee rek, mais bon, kon te contact yaa ngi fi ak yenn publicitaires yi, gars yi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax, surtout ak Ladoum TV, gars yi dañuy gën a ñëw quoi.
Waaw, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu. Ak Ladoum TV ñëppay ñëw fii ci bergerie Alhamdulilah, takk bâche, xar yu rafet, xar yu ñoŋ, macha Allah. Tey jii tey lu waral lii opération tabaski, tey ñu gis fi ay maal yu extraordinaire, ay maal yu doy waar. Tey lu waral ngeen exposé fi maal yooyu, ñu bëgg leen yóbbu opération tabaski?
Waaw, juste xam nga élevage moom ku ko dégg xam ne partage de sa bokk, te ñun tamit opération tabaski bi dañ ko def pour ay ndimbal tamit, di jàppale waale yenn yi, mais aussi dañ ciy def, dañ ciy profité occasion maanaam di dimbali ñeneen ñi ci wàllu géniteur. Tey am na ñoo xam ñu bëri tey ji dañuy ñëw sa kër bëgg géniteur, mais xëy na du demee noonu noonu. Léegi ñun dañ ko defaale benn système boo xamante dañuy indiwaale ay géniteur di ko mën a baaxee yenn éleveurs yi ñoo xamante ni bëgg nañ comme ça dugg ci élevage bi, liggéey si baax te seen loxo xaw na des tuuti, waaw.
Ah, yéen a ko déggandoo, téléspectateur Ladoum TV, comme ni ma leen ko waxee woon ca commencement ba, boo bëggee changer sa bergerie, boo bëggee changer sa géniteur, tey da ngay ñëw ci bergerie Alhamdulilah fii ci Sacré Cœur 3. Tey di nga ko mën a am bi nga xamante ni si mooy gën a yomb par rapport ak ba nga koy fekk ca kër ga. Tey ku bëgg a changer sa bergerie rek, bëgg a changer géniteur li nekk ci biir bergerie ba, tey boo ñëwee fii xar yaa ngi fi, tubaar fa kàlla, ay maal yu extraordinaire, ay maal yu rafet yi nga xamante ni si marqué nañ seen empreinte ci biir élevage laadum. Tey ji tey nag ñu fas yéene waxtaan ci opération tabaski, parce que xar yi manqué nañu, xar yi ñëwuñu. Tey lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, macha Allah, Yàlla def na lenn loo xam ne ñun commencé nañ ko depuis après Korité bi. Ñi ngi doon def di jéem a xool nu ñuy jéem a satisfaire suñu clients yi, mais Yàlla dogal na ni que macha Allah dugg nañ fu bëree bari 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 pour mën a am ay xar yoo xamante ni nii suñu clients yi dinañ ci mën a am te du metti, maanaam duñ jaaxle quoi. Ndax nit koo xamante ne yaa ko daan jox à chaque année, xam nga affaire yi ñëw na, doy na waar, xam nga ripaas bi cher na, ngooñ bi waxi noppi, mais macha Allah lépp Ñu ngi ciy góorgóorlu quoi par rapport pour suñu clients yeeg yooyu noonu pour mën leen satisfaire.
Est-ce que clients yi xam nañu cherté aliment bi ak ngooñ?
Waaw, dëgg la, du ñàkk ñenn ñi xam ko, du ñàkk ñenn ñi xam ko, mais bon, avec les explications moom nit ñi dañu xaw a comprendre. Te aussi koo daan defal lu baax, xam nga aussi li baax loolu da nga koy bëgg a mën a da nga koy bëgg a continuer. Mais aussi ak par rapport ak langage waxtaan yi, après ñoom dañuy comprendre, dañuy xam.
Ah, macha Allah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu. Kon clients yi am nañu maturité bu toll ni xam nañ ni fi mu nekk nii aliment bi cher na, dundu xar maanaam yombatul, cher na lool lool lool. Ba tax tey tamit ñoom seeni client dinañ leen téye si seen loxo bu baax a baax a baax ba jox leen li ngeen xamante ni si moom lañ leen daan jox daaw ak daaw jéeg. Ren nag day ñëw, dafa metti nag dëkk bi moom, macha Allah, mais nag dinañ leen satisfaire. Tey jii xar yi fi gën a cher.
Waaw, fii gars yi sax dañ koy faral di wax, dañ naan fii ku fi ñëw lu waay yor am xar. Mais dëgg la, macha Allah, mën na nekk, bàyyi ma def ko inter Auchan kon. Waaw, fii ku fi ñëw rek da ngay am xar, loo yor am xar. Waaw, à partir de 150 000 ba 1 million 800, 2 millions, ku fi ñëw macha Allah dañ siy jàpp bu baax nga fexe am xar, waaw.
Ah, loolu neex na de, ah, xaru 100 yéeg ci kaw. Mais nag bu nekkoon xaru 100 wàcc, ah, dina gën a neexaat de, ah, dina gën a neexaat nag. Naka ñi nga xamante ni si mooy sama classe gi, ñi nga xamante ni si ay xaru yu ndaw ndawaan yi, est-ce que yooyu am na?
Waaw, fii xar yëpp a fi am, xar yëpp a fi am. Lu waay yor, ku fi ñëw rek da nga am xar, macha Allah, incha Allah, ku fi ñëw rek am xar, waaw.
C'est loolu neex na, am na solo. Ku ñëw rek da ngay am xar fii ci bergerie Alhamdulilah, fi nga xamante ni si ñoo ngi ci Sacré Cœur 3. Tey jii tey boo xoolee am na ay femelle, am na ay agnelle, boo xoolee am na ay agneau, tubaar fakàlla, ay jeune mâle comme ni ko gars yi di waxee, ñi ngi fii. Ñi ngi fi tamit ay xar yi nga xamante ni si suur nañu suur bi nga xamante ni si classe Biram Njaay gi, classe raan gi, duñ leen may dara. Kon daal téléspectateur Ladoum TV, oxo fii la de, Sacré Cœur 3 ak bergerie Alhamdulilah. Ngeen fàttali ñu seen bergerie fan la nekk ak seeni numéro téléphone pour ku leen bëgg jot.
Waa, bergerie bi mi ngi nekk Parcelle unité 10, koñu Modou Lo. Juste numéro yi, ku ñu bëgg a jot da ngay jël si 77 444 44 76 wala beneen numéro 77 274 47 01.
Loolu am na solo, yéen a ko déggandoo.
Mooy télé bi bégal sama askan.